Imaam, kii dañ ko war a waare. Kii dañ dee nooda ñu ne ko kaay ñu dem julli, moom mu toog fii du dee nangoo dem julli. Mu ne la maa ngi ñëw, su ma demee ma ñëwaat ma fekka ko fu ma ko bàyyoon, foofu laa ko fekka. Ak am na léegi leneen tamit loo xam ne maa ngi ko dégg si dëkk bii, moom kilifa bu mel nii warut a def loolu.
Xam nga dafa nekk loo xam ne jullit bi da nga war a bañ yéene sakantuma soo demee ba nga nekk kilifa ba am ñoo xamante ne yaa leen boot si sa gannaaw. Xanaa yow sa sikkin bu bon bi yow every day anytime dañ la war di waare, dañ la war di waxal.
Imaam.
Yéen a tax ñu dee ñàkkal fayda borom xaftaan yi, borom sikkin yi.
Imaam.
Yow sa sikkin bu bari bii nii yëpp, kon li nga nekkee si koñ bi.
Imaam, mun ngaa wax rek te bàyyi sama sikkin nag, imaam. Imaam, waxal rek.
Nga am sikkin day def lu bon, du ma ko wax. Dama koy wax keñ. Si or laa nekk, bu ma yëngal. Bu ma nee bu ma yëngal, bugguma loolu. Yow keroog laa jógee seen kër fii, ñoo wax la lu ma laa wax, nga nekkaat fii, nga nekkaat fii si yeneen ngay def lu la ne. Lu tax du ma wax si sa sikkin bi?
Imaam.
Yow ku la xool saa imaan génn na si yow. Yàlla na ma Yàlla jégal si kàddu boobu noonu.